Yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas, wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop, wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom, mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër, wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac, mbaa ngay tukki te bëgg a am visa, wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay, gaaw gaaw di laan ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am. Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi. Jaa ngeen jëf.
Acca mbokkee xarit yi, ñu ngi amaan mbégte ak contentement bu baax a baax jano yéen ci site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen jaajëfal, waaye di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal li nga xamante ne mooy gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit di nuyu ñi nga xamante ne ñoo moom la caabi féete ginnaaw, di leen ñaanal li nga xamante ne mooy liberté. Waaye tey nag ñoo ngi fi nga xamante ne mooy stade Alassane Djigo, open press Boy Niang tey la woon, gis ngeen la fa am. Waaye nag maa ngi toog ak kenn koo xamante ni buñ ko tuddee rek xel yi dem ci ki nga xamante ne mooy Sokh Boy, muy Mbaye Pro Pikine. Moom laa janoog nii fas yéene waxtaan moom ci li nga xamante ne mooy làmb amoon démb ci diggante Sokh ak ki nga xamante ne mooy Jackson. Waaye tamit dinañ waxtaan tamit ci li nga xamante ne mooy open press Boy Niang bi. Mbaye Pro Pikine, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar Khalil, di ziar Cheikh le jeune cadreur, di nuyu waa Lutte Motivation yëpp ak téléspectateurs yi ñuy seetaan ci chaîne YouTube bi. Di wax ne ñëpp abonné nag, ndax chaîne bi tubaarkàlla macha allah, yaakaar naa ne feegi fan yu néew dina jël dina nekk numéro 1 ci chaîne YouTube yëpp. Macha allah waaw. Di nuyu encore une fois Pikinois yëpp, ku ci nekk maa lay nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay aussi, rawatina fi ma dëkk mooy Pikine ginnaaw raay. Waaw, di leen nuyu ndax liñ naan bu lëg lekkee olom na ko gërëmee coy. Man ku ma xam xam ne Pikinois la, mais sama quartier ginnaaw raay la, fa laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee. Ku ma xam tey fa ma xam. Donc maa leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay.
Aja nuyoo bi am na solo. Laataa ñuy ñëw ci combat bi amoon démb ci diggante Sokh ak Jackson, dañuy ñëw tey ci open press Boy Niang bi. Tey nan nga gisee ki nga xamante ne mooy Boy Niang?
Waaw, comme niñ ko yàgg gisee, parce que man bu ma ko gisee mi ngi may fàttali ba ñu fi mujjee jógee la dernière fois, parce que mbër lëlu na génn nga gis ko ne à cam, mais Boy Niang boo ko gisee à chaque fois concentration bi muy àndal ak yow da lay motiver, et puis da lay jox espoir, te loolu avantage su mbër la. Boy Niang nag du mbër boo xamante ni mën nga koo calculer, waaw, mais chaque jour mi ngay xelam, chaque jour xam na li mu bëgg aussi, te loolu yaakaar naa ne mooy avantage su mbër, te mbër tamit day loolu, te loolu tamit gis nañ ko ci moom. Donc di ko ñaanal Yàlla le 1er janvier incha allah, roi des arènes bi nga xamante ni bëgg nañ ko, essayé nañ ci benn yoon, ñu ñaan Yàlla bii nii mu nekk sunu ndam daal. Incha allah.
Gisee forte mobilisation bi ñu gis tey ci stade bi?
Waaw, c'est très normal, parce que dafa am loo xam ne dañ ko wuti woon ñàkk ko, ñëw fekk doole yéen fii la leen fekkoon, gis ngeen ni mu meloon. Yàlla def ñu amaat keneen koo xam ne tey moom lay dem di jëli jiwaat muy Boy Niang. C'est normal parce que Pikine ñun noonu la ñuy dundee, maanaam ku laal kii laal nga kële, loolu Ndongo Lo daf koo way, mais loolu képp kuy Pikinois da nga koy sentir, parce que ñun noonu la ñuy dundee. Koo waxal rek keneen ki da ciy dugg, te lu metti kii rek metti na kële, te li fi jotee jaar yëpp pour man c'est du passé. Li des mooy le 1er janvier incha allahu rabi, ñun ñaan Yàlla Boy Niang jël roi bi indil ñu ko fii Pikine incha allahu rabi.
État de forme Boy Niang ndax dal na sa xel?
Waaw, bu baax macha allah. Waaw, parce que am na loo xam ne nii mun ngaa nax ñëpp, mais ci ay photo ak ay vidéo, mais boo ñëwee taxaw jëmm nit ñu xool la, dinañ xam ne carrément kii day naxewal nax. Boy Niang boo gisee il est 100% macha allah, Yàlla bu ko cat dugg, Yàlla bu ko cat dugg macha allah. Am nañ xel mu dal ci daal moom ci moom.
Saa am ngeen espoir quoi ci forme.
Am nañ xel mu dal à 100% parce que nit moom kenn du ko jay, boo ko jayee bu demee fële boppam lay sonal rek, mais liñ gis nii wax dëgg Yàlla dal na suñu xel. Dañuy ñaan daal Yàlla bu ñu cat jiitu waaw.
Taxawaayam lan la war a mën a nekk le 1er janvier, parce que gis nañ ki nga xamante ne mooy Modou Lo dugg na fi, duggaat fi, duggaat fi, loolu nan nga ko gisee?
Waaw, loolu yëpp sport nag moo demee noonu, parce que affaire yi boo xoolee day tuxu, parce que avant Pikine la woon, Géejawaay, xam nga tey mi ngi Parcelle. Yàlla defal ñu sutura nag ba ñun Pikinois yi ñu koy bëriwaat pour deuxième fois. Waaw, donc loolu nag taxawaay bi mu am mooy du Boy Niang quoi en fait. Loolu dama koy lancer Pikinois yëpp, parce que tey Boy Niang mi wuti ji xëy na bu gañee këram lay dem, mais foo génn li ñu lay njëkk a wax waa Pikine, donc cause bi yow da lay concerné. Donc na Pikinois yëpp génn Def forte mobilisation ni ñu ko defalee woon Ama Baldé, ñëw defal ko Boy Niang, suñu borom suturaal ko, Yàlla jox ñu roi des arènes, ñu indi ko biir Pikine, feetee ko biir Pikine.
Mais est-ce que loolu dina yomb? Ki ngeen bëreel da leen yab de, lan mooy problème bi?
Waaw, loolu moom.
Yab na leen de.
Waaw, loolu sens la, loolu nag day am ci dëkk, ndax Boy Niang su ma juumul def na ko Géejawaay.
Géejawaay.
Donc ba tey ba Eumeu Sène, nu mu tuddati,
Kala
Modou Lo tey mi ngi ñuy bëgg a miin nag.
miin na leen de,
Waaw, non, mu ngi ñuy bëgg a miin, des na.
miin na leen kay.
Non, des na, parce que dañuy miin miin lu ba tey. Mais le 1er janvier daal yàggatul, parce que loo ci wax rek xëy na di nga wax loo xam te ne xol ngay waxee.
Dëgg la.
Mais daal dañuy ñaan Yàlla, Yàlla suturaal ñu le 1er janvier, incha allahu rabi, le fils de De Gaulle ah indil ñu ndam li fii biir Pikine.
Mais Mbaye, est-ce que gëm nga ni Boy Niang war naa mën a nangu li Modou Lo yor? Gëm nga ko au fond du cœur?
Wax na gëm naa lu ko raw nag, wax dëgg Yàlla, te Yàlla rek laay tiim, Yàlla rek, Yàlla rek moo ma tiim.
Doo sikk sàkk.
Non, parce que bëre foofu góor la. Boy Niang mosu ñoo seetaan làmbam ñu duma ko daan ko ba mu dalee bëre ba tey amut. Waaw, mais boobu ba tey ñu ngi sant Yàlla, Yàlla nañu Yàlla suturaal daal.
Dëgg la.
Yàlla nañu Yàlla suturaal le 1er janvier daal.
Di nga xewloo seen diggante moom Modou Lo, moom Boy Niang.
Bien sûr, Boy Niang mën na xeex, mën na moytu, te man xeex bi sax laa gën a assuré.
Dëgg la, dëgg la.
Man tey bu ñu doon def bëre xeex, man xeex bi laay jël. Waaw, ba te xeex Boy Niang buy xeex du gëmm, Boy Niang buy xeex da lay fixé, day xeex ak day siggi di xeex ak yow, du xeex di gëmm comme ni Modou Lo. Modou Lo bagaaru mbedd lay def, moom dóoral ma dóor lay def. Mais loolu moom bu amee ci làmb ji dina ma neex lool.
Boy Niang musa am adversaire bu mel ni Modou Lo?
Waaw, mosu koo am nag, mosu koo am. Ba mu jéegee ci ténor yi ba tey mosul am, parce que adversaire da ngeen tolloo. Mais boo xoolee diggante moom Lac de Guiers am na différence, diggante moom Tapha Tine am na différence, mais diggante moom Modou Lo da ngay gis ni ñoom ñaar dañoo xaw a toll, dañoo xaw a tolloo. Waaw, donc te loolu avantage la si ñun. Waaw, dañuy ñaan Yàlla daal, Yàlla ñu Yàlla suturaal le 1er janvier, le 1 ni ko Pikine waaye di waxee, le 1 janvier Yàlla may ñu ndam.
Loo koy Modou Lo ci Modou Lo? Parce que gis nañ Modou Lo adversaire bu dangereux la, adversaire boo xamante ni ku ko am doo nelaw.
Wax dëgg Yàlla nag du ma ko moytuloo dara, parce que tamit xam nga foofu góor la quoi en fait. Bu fekkee da nga koy moytuloo dara nag mooy yow yaa ko yàqal.
Dëgg la.
Góor la ngay bu góor mu entraîné nga entraîné nga am loo bëgg mu téye ko, kooku da ngeen di jàkkaarloo yéeg ñaar, am njaay joxul Jóob lu ñu suñu borom may jël, mais yaafuus moom duñ ko wone moom.
Di nga nangu muy koronte ak Modou Lo comme Modou Lo?
Waaw, Boy Niang mosoo gis mbër kor ko. Tafa mais mu Tapha Tine day koraate mais doo ko kor.
Mais Modou Lo day koraate de. Mais est-ce que li nekk ci Modou Lo nee na ci Tapha Tine?
Ah, lu ko raw nag moo nekk ci Boy Niang. Mbër mu ko dóor tell mu dal ci kanam gi, loolu yaakaar naa ba mu commencé bëre ba tey ah gisaguma ko de. Boy Niang est-ce que mos naa dem ardo? Defe naa moog Lac de Guiers la ah, te boobu defe naa Lac de Guiers ko taxal de. Waaw, Lac de Guiers ko taxal deret moom ñaar. Lac de Guiers moo dem ardo, mais Modou Lo moom Lac de Guiers moo taxaloon Boy Niang waaw.
Kon daal mën nañ xaar combat bu spécial ci diggante ak Modou Lo.
Waaw, incha allahu rabbi, combat bu neex di lancer waat appel Pikinois yëpp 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 yëpp, na ñëpp génn nekk ci ginnaaw Boy Niang, parce que tamit loolu moo am solo.
Dëgg la.
Gis nga dëkk, c'est très important, surtout dëkk bu mel ni Pikine. C'est vrai que nag dañoo naqaree bëreel.
Mais booy dégg ñaa Pikine daa tas. Pikine instant yi gars yi jubóo ñu Ama Baldé, Boy Niang, Eumeu Sène, nangam ak nangam, yooyu noo gisee?
Yooyu dañuy wax rek, xam nga tamit liñ naan ku boot bukki xaj baw la. Ba démb Ama Baldé la woon, tey Boy Niang la. Xëy na nag différence de supporter dina am, mais mbër yi réeroo wuñ seen biir.
Dëgg la,
Non, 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 réeroo wuñ de. Yàlla mu ñu tim xam te Boy Niang bu làmb ji jeexee di nga dégg mu ni déggante na ak Ama Baldé.
dëgg la.
Mais nag ñun en personne ñun ñoo war a xam ne làmb sport la, da ngay wuti sa morom di wuti, bu la Yàlla xañee da nga koy nangu dem entraîner jiwaat. Te loolu tamit ñu ngi may profité tamit di encourager tamit Ama Baldé, ndax il n'a pas démérité, te liñ ko doon xaaree wax dëgg Yàlla won nañu ba won lu ëpp loolu. Waaw, ndax li mu war a def yëpp def na ko.
Macha Allah.
Waaw.
Sokh dem mu bëreeg Jackson, Yàlla may ndam ki nga xamante ne mooy Jackson, ñoo ngi koy félicité waaye di encouragé ki nga xamante ne mooy Sokh booy. Démb nan ngeen dundee li nga xamante ne mooy defet?
Waaw, yow yaa ko tuddee defet de, mais ñun jàpp nañu ne am nañ defet.
Looy wax ni?
Ah, wax dëgg Yàlla ñun ci ndam lañ toog de.
Mbay, li nga wax garaaw na de.
Xëy na nag bon arbitre yi ñoom tiré nañ lu leen bon li leen salon li leen liñ gis ñoom, mais nit moom ku dul juum amul. Waaw, ku dul juum amul. Te damay féliciter ñaari mbër yëpp nag d'abord, parce que bëri nañoo ak adversaire bu nekk, mais mbër boo xam ne dafa am yar comme Jackson jafe na, parce que ku cool la quoi en fait. Amuñu benn problème ak moom, te boo xoolee combat bi yëpp da koy aborder, day bëre, day xeex, day bëre.
Dëgg la,
Waaw, Sokh tamit il n'est pas démérité, ndax man mi denoon ak moom, Sokh duñ toog journée buñ déggul pendant un an. Defe naa le premier janvier daaw, non, le 14 janvier la bëree woon moo ko Marley, ba mu bëreewaat tey, mu bëreewaat tey le 25 décembre. Donc loolu ça fait un an, amul jour bu ñuy toog te duñ ko déggante. Mu def ca boppam xaalis bu bari, laaxatu nekk ci rukom, di xëy 4 heures du matin, di wàcc di ko lijjanti, muy metti loolu ci côté mu di ko muñ ba fi ñu toll nii tey. Wax dëgg Yàlla, Sokh ñun bu ñu ko gisee, man Sokh bu leen daan gis, da ngeen daan gis buy bëre, man du ma mën a sax filmer. Mais man wax dëgg Yàlla, dem moom si à l'aise ba affaire bi amee ba ni mu jeexee yëpp, aw ma benn xel ñaar ci Sokh ak Jackson, parce que man ba tey li ma jàpp mooy Jackson amul fu mu mën a jaar ba daan Sokh, du bëre bi, du xeex bi.
Mais foo teg ni Jackson daanu leen te arbitre yi wax loolu ba pare, yow Mbaye, est-ce que tamit boo toogee yow tamit nga wéet xool vidéo yeeg yooyu noonu, est-ce que tamit mooy loolu?
Ah non, du question boo toogee boo wéetee, parce que vidéo yi ñun ñëpp xool nañ ko. Parce que démb xool nañ ko man Tamba. Jackson daa daanu.
Daa daanu.
Waaw, Jackson fes yi laal na suuf de. Waaw, teq bi ñu ko teq moo ko may sax mu def roulade boobu noonu. Mais bu fa Sokh taxawul woon moom day rëpp. Moom daanu boobu day gën a metti sax. Mais daal loo ci mënti dégg mooy ñaari xale doon bëre, ñaari xale ñoo doon bëre. Te démb li leen taxoon ñu fay leen ñu toog pendant un an di préparer seen combat, démb wane nañ ko. Démb ku demoon làmb ja démb sa xol sedd na, wax dëgg naa ci ñaari mbëri. Ndax xam nga tey ñaari jinne nga boole leen ñu bëre ba pare ñit ñi taxaw di wax kan moo daan, loolu jafe na ci làmb de.
Jafe na de, lu rëy.
Bëre ba pare coow li ne kur ku daan ku daan ku daan ne ci làmb ji ba tey nii werante boobu mu ngi am. Li ci des daal nañ ko bàyyi ci loxo CNG.
Nan nga gisee démb Sokh ci côté bëre, nu mu bëree démb neex na la?
Waaw, wax dëgg Yàlla ni mu bëree nag neex na ma.
Parce que am nañu si bëri nee nañ combat bi Sokh def teg na ko ci yoon daal.
ndax def na Non.
Donte am na lu am waaye bëri na.
Sokh li mu war a def rek la def, te liñ ko sant rek la def. Te wax dëgg Yàlla nag doo pare sa combat dem ba yorotoo dara di jógo ko daanu, mu des ba jour bi yàgg sa adversaire ngeen ngay jaaxaarloo, ngay dem di def naka sudul noonu liñ la santul, loolu pertement la. Démb Jackson xeexul, donc dañ ne ko mu ñëw Sokh parce que ndaama la Sokh moo ko sut, mu jege ko pour Sokh bu loxoom jógee mu daw jàppanteeg moom. Te diggante bi muy jàppanteeg moom Sokh jël jëfa jël ko, looloo tax sax prise boobu gaaw, parce que moom da doon dem di plaquer Sokh, Sokh dëw ko naax fel ko.
Mais li jaaxal gars yi mooy Sokh moo dóor tànk.
Moo dóor tànk.
Moo dóor tànk, mais après Jackson moo nekk ci kawam loolu.
Waaw, non, loolu ñu koy wax ma kii ñu koy wax nu mu tuddati, xaw ma naka laa ko mën a waxee sax. Loolu day am ci làmb. Gis nga parfois même football sax dinañ la tàkkale nga def roulade yoo xam te ni yow sax boo paree doo xam yow ba xam def nga roulade wala.
Mais du question rapidité wala vivacité.
Mais loolu day am ci yëpp, loolu mënoon nañ ko def Sokh mu génn ci. Parce que da koy bëre saal ba. Mais mbëri li ñuy entraîné seen saal mënut a ne ci làmb, ndax am na yoo xam ne risque la te say staff duñ la ko jëlloo. Mais ñoom ñëpp dañuy bëre lu raw loolu. Di wax ni nag làmb noonu la, di féliciter Pikinois yi nga xam te ni dañoo jàppoon ci làmb ji yëpp, parce que tey gis nañ gars yi, gis nañ seen loxo de. Am na ñoo xam te ni ñëw nañ, mais am na ñoo xam te ni tamit xëy na dañoo mënul, ndax ki loo daan jàppale ba xëy gisatoo ko, xëy na la fa nekkoon moom moo fa nekkatul. Di wax mention spéciale Jamil Samb. Jamil Samb borom Nuur laa, man jàppale na ma, jàppale na Sokh, ndax man ku jàppale Sokh man nga jàppale, rawatina ba mu jaaree ci man. Gis nga nit njëriñ lañ koy doyee, njëriñ. Jamil man maa tax mu xam Sokh, mais defal na teraanga Sokh te tegante wuñ bët. Jamil bañ gisanteeg léegi deful 4 jours muy defal sama nit teraanga. Donc loolu am na foo toll ci moom. Léegi nag loolu dañ ko ci sant, di ko ci remercier, di ko ñaanal Yàlla lii mu dëgtal di ko di ci liggéey.
Macha Allah.
Di ci liggéey, Yàlla nag sunu borom def ba mu nekk sax ay sociétés yu dul jeex ba ndawu Sénégal yëpp di ci gis seen bopp.
Macha Allah.
Parce que Jamil ku baax la. Waaw, di
fu ma jeexale yow rek mooy tey jii ñu si bëri neen Sokh amul mental, parce que day bëri di xalaat ni bu daanoo waa Pikine dañ koy ŋàññi. Yooyu na nga ko gisee?
Non, yooyu moom ay wax ju yàqu la rek. Yooyu moom yaakaar naa ni gars yi dañ koy wax nii rek, mais ay wax yu yàqu la rek. Yooyu ay wax yu yàqu la rek. Sokh du bëreeg mental. Sokh bu dul woon bëreeg mental xëy na làmb sax du fàtte nañ ko. Mais Sokh mental mooy tax. Sokh xanaa xamoo sax ñi koy xalaat ci xeex bi, mais Sokh ba muy bëre dëgg bëre la daan def. Ñaata combat la def? Première cinq combat wala première 10 combat am yëpp top 5 la. Kooku ku dul bëree xel du ko def. Làmb nag dafa am daanu ak daanu ak daaneel ak match nul. Yàlla nag miy joxe jox nañu contre Franc, Yàlla def ñu ñàkk ko, ñu ñëw rectifier contre Marley, Démb tamit ñu ñëw, lépp lu ñu waroon def ci làmb ñu def ko, waaw.
Critique yi nag, nee na critique yi ak yooyu, damay bàyyi bëre ak yooyu noonu.
Waaw, loolu de, loolu la xanaa ñeneen na leen ko wax, waaye man wax dëgg Yàlla, tey bi mooy troisième fois bu may déggante Sokh. Léegi rek avant ngeen maa jël, woo naa ko. Non, mais pour lan? Waaye tamit yooyu ay détails la rek, xëy na ñi ne ci ginnaaw ñoom ñooy nekk di wax. Di profité di nuyu Alu Café.
Alu Café.
Waaw, Alu Café, borom café gi nga xam ne moo ne Pikine, nekk ko ñu daagu daan day pinton di café Touba. Pikine gépp xam nañ ko nag.
Mais sama équipe bi nag jamono.
Waaw, jamono.
Bàyyi mu finalu ah.
Non, jamono comme ay joueur forot la yor na ngeen ma ne.
Ñoo finalu.
Waaw, fet.
Jamono daaw daan moo mérité final bi quoi.
Dañ laa gagné, dañ laa gagné.
Gagné wuñ ma de, gagné wuñ ma de, wóor na.